Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ci ñu ngi leen jaar wér leen jox seen wàccuwaay. Ñu bëggoon dikkaat ak yéen ak ci naafila bis bi tolloog 20eelu guddi ak 6 ci weeru koor, 26e nuit du mois de Ramadan. Naafila gi nag tey 10 rakkaa lay doon, rakkaa bu ci nekk tari Faatixa benn yoon, teg ci al aariqatu benn yoon, teg ci al ixlaas juróomi yoon. Boo noppee nag nga jéggalu Yàlla sunu boroom loo mën. Sëriñ bi nee na ko def, incha Allah, des na ko musal ci safara, te dana mel ni ku woor diiru jamono jépp, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mbindeef yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba jur fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee te it bis bu deewee, des na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail, ñu gunge ko ba tàbbal ko aljana, incha Allah. Kon loolu moo nekkoon naafila gi. Ñu leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.